Jël bàkk ba jub na fii ci Dakar Live TV. Ñu tàmbale kook mbirum avocat bi, Maître El Hadji Diouf. Démb ci ajuma bi nag génn na foofee ca RFM di indi ay leeral ginnaaw bañ ko gëjee gis ci ay jamono ci li nga xam ne moo ci média yi. Maître El Hadji Diouf, ginnaaw laaj bi dox ci digganteem ak fi nga xam ne mooy waa RFM, moom nag ginnaaw bañ ko laajee na ko mbirum Adji Sarr bii kat, Maître El Hadji Diouf, lan ko ci xam? Ndax ñu ngi dégg ne ki nga xam ne mooy Adji Sarr daa ëmb. Maître El Hadji Diouf daal ne la leen su ngeen bëggee dégg dëgg, bu ngeen bëggee am lu leen ci leer, dem leen njabootu Adji Sarr ñu wax leen lu leen leer, wala ngeen dem ci li nga xam ne mooy ci ay mbokkam. Man ak Adji Sarr ñun liggéey la ñu séq, man avocat am la ci dossier bi nga xam ne séq na ko ak Ousmane Sonko. Ca beneen wàllaa ba mu ngi xam ne ñi nga xam ne ñu nekk waa RFM ne leen nag Adji Sarr yàggul dara rek man gis naa ko. Ñu laajaat ko beneen laaj, mooy ne Maître El Hadji Diouf, lan nga xam ci dossier bi nga xam ne moo nekk ci ndoddu kaw ki nga xam ne moo nekk activiste bi di kilifa bu kër gi bokk Y'en a marre, ginnaaw yenn tuuma yi nga xam ne jotoon na ko fi am problème bi nga xam ne moo nekk mbiru visa ak ay passeport? Mu ne leen mbir moomu noonu nu ngeen ko gisee rek laa ko gisee, te ki nga xam ne mooy kilifa lépp taxutoon rek ki nga xam ne Ousmane Sonko moo taxoon mu may saaga di ma wax lépp loo xam ne lu bon la bu ñu daje woon yenn ci li nga xam ne moo nekk yenn télé yeeg yenn milieu médiatique yi. Waaye nag lépp rek bàyyi naa ko ci loxo Yàlla, ndax Yàlla dina àtte. Yàggul dara, lu ci des di ngeen ko gis. Mu nga xam ne nag mooy Maître El Hadji Diouf, nekk l'avocat du peuple comme ni nga ko tuddee ci boppam, moom gis nañu ne moom soriwul ci ñaari waxtaan yooyu nga xam ne jot na ko séq ak ki nga xam ne waa RFM. Ginnaaw bañ ko laajee ci diggante Adji Sarr ak ki nga xam ne mooy kilifa, moom daal da cee gàtt tontu tontu bu gàtt, ndax donte dossier kilifa bi gis nañ ni mu demee, waaye moom soriwu ci. Waaye tamit ci dossier ki nga xam ne mooy Adji Sarr soriwu ci benn yoon. Ñu tëb waxtaanee li nga xam ne moo jot a xew démb tamit ci àjjuma bi, ndax ki nga xam ne mooy Queen Biz yàggul dara daa génne woon ay photo moo Mbaye Diagne di ko doon partagé ci li nga xam ne mooy ci réseaux sociaux yi, mu bëri woon coow. Ñenn ci Sénégalais di laaj ne ñoom ñaar dañoo séq dara wala lu mu munti doon. Ndekete yow ñoom dañ doon tourné ab clip vidéo, bëggoon a jaay li nga xam ne moo nekk vidéo boobu, su ko defee mu génnee mu def buzz bu mag a mag. Gis nañ nag ki nga xam ne mooy Queen Biz nekk ab artiste nag boo def clip boo xam ne am na solo lool, waaye fu mu ne nii gisoon nañ ne Sénégalais yu bëri wala ñenn ci Sénégalais yi gëmoon nañ ne ci diggante ak Mbaye Diagne ñoom ñaar dañoo am lu ñu séq, ba gisoon nañ nag li nga xam ne mooy photo yooyu noonu, ku nekk di ci doon wax sa xalaat. Démb nag ba clip vidéo bi jotee génn, gis nañ ki nga xam ne moo nekk influenceur bi di Adamo, moom nag indi na ci li nga xam ne moo nekk xalaatam. Moom nee na xamoon na lii yëpp ab clip vidéo bu ñu tourné la ci diggante Queen Biz ak Mbaye Diagne. Moom nag daa jotoon a tudd turu Mbaye Diagne foofee noonu di ko jéem a wax yenn affaire, di ko sànni xeer. Mbaye Diagne nag commenté si li nga xam ne moo nekk foofee ca page Instagram bu Adamo, di ko xam ne rek na ko Adamo bu dugg si man, te man dama lay li ma lay wax mooy mun nga wax lu nekk, waaye maag yow séquñu wax. Ba tax na Mbaye Diagne sax mu ngi koy xamal ne ko Adamo, lijjantil say affaire te nga bàyyi ma moo gën. Te waat na si ay waat na ko nag boo dof dof loo ba dugg si man, jàppal ne du ma bàyyi mu sedd. Boo weddee laajal ki nga xam ne mooy Cheikh wala nga laaj waa Torino. Yow daal Adamo, bu yeboo nga génn samay affaire, loolu laa lay xamal. Moom daal Mbaye Diagne noonu la ko xamalee.
Bu ñu jógee ci loolu, ñu wax ci ki nga xam ne mooy mbër mi, ex roi des arènes Balla Gaye, doomu Double Less bi, Triple Less. Moom moomee nga xam ne ñenn ci média yi dañoo génnoon di xam ne Balla Gaye dafa feebar ba ñu yóbbu ko foofee ci hôpital, hospitalisé ko. Balla Gaye nag génn na indi ay leeral ci mbir boobu, nee na dara dal ko, mu ngi sant Yàlla bu baax. Mu ngi ko defee nag foofee ci li nga xam ne mooy Leewtoo TV. Nee na nag moom mbir mi daal nii la ko jotee à la une des réseaux sociaux, waaye nag ki nga xam ne mooy Aziz Ndiaye moo ko woon na ko Balla duggal ci internet bi, nee nañ da ngaa feebar. Balla nag dugg génnal tamit nga indi leeral say fans ndax jaaxle nañ ci la. Balla génn def ab bàyyi laatam bu ne mut, génn rek indi leeral ne mu ngi sant Yàlla bu baax a baax, dara dalu ko, te nee na mu ngi sant tamit ay fansam ak nit ñoo xam ne woo nañ ko rek di ko xool ci lu mu nekk. Nee na mu ngi sant bu baax a baax, toog ci njabootam. Balla Gaye daal mu ngi xam ne daal ne gars yi daal ba bépp information bu ngeen di génnee war ngeen ko xoolaat bu baax a baax wala ngeen woo nit ki. Man maa ngi nii ci wërgu yaram bu baax a baax, di dolli di sant Yàlla bu baax a baax, dara dalu ma te maa ngi sant bu baax a baax. Moom nag Balla Gaye noonu la ko xamlee. Kon jàpp leen, Balla Gaye dara dalu ko, mu ngi sant bu baax te Yàlla na ko Yàlla gën a santale, mu nekk ci jàmm si nekk ci njabootam, te loolu rek lañ koy ñaanal ndax moo am solo ci àdduna.
Waxtaanee ci mbiru Adama Ndiaye. Adama Ndiaye nag nekk alias Go, ba ngeen déggee tur bi xam ne moo nekk producteur boobu nga xam ne moo fi génne woon film boobu di Cirque Noir. Donte film bi jotutoon dox, dañoo gënoon teaser bi. Ki nga xam ne nag mooy waa Jamra, ñoom Makhtar Gueye, Mame Makhtar Gueye génnoon ci def ci ab liggéey ne nag lii duñu bàyyi benn yoon ñu wane ko ci penc bi, ndax lii day yàq jikko yi, day yàqalay, ba taxoon ñoom ñu porté leen plainte. Démb nag ci àjjuma bi taxawaa nañu li nga xam ne moo nekk juge bi, ginnaaw ba procureur noonu ñaan ñu tëj ki nga xam ne mooy Adama Ndiaye alias Go 2 atu kaso. Moom nag mujj nañ ko dóor li nga xam ne mooy 2 ans de sursis. Ñeneen kaati ñoom dañuy tëdd 6 mois de sursis. Ñoom nag noonu lañ leen ko dóoree foofee ci li nga xam ne moo nekk ca tribunal ba. Ginnaaw yenn mbir yi ñu doon toppee, ñu jël ay yenn mbir di ko def ci li nga xam ne moo nekk foofee ci li nga xam ne mooy ci YouTube, ginnaaw benn série boo xam ne dañ ko doon jot a tourné. Mbir mi nag bëri woon na coow lool. Ñu dem Touba, ki nga xam ne nag moo nekk porte-parole des Mourides, Serigne Bass Abdou Khadre Mbacké, Mbacké Balla Aïssa, Yàlla nga fi yàgg te ànd ak wër. Moom nag démb jot na génn def ab nemmeeku, dugg ci kër yi nga xam ne ndox mi dafa nangu seen kër foofee ca Touba. Mu def ci nag liggéey bu am solo, macha Allah. Gis nañ daal Serigne Bass Abdou Khadre def nañ lu am solo foofee ca Touba, dem nemmeeku njaboot yi nga xam ne dañoo lor ci mbënn bi. Ñu daw ñëw feefee ca Sen TV, Oustaz Mouhamed Mbaye bi nga xam ne moo nekk Sen TV, moom nag indi na ay xalaatam foofee ci li nga xam ne moo jot a xew ci Akhlou Brick, seen son bi ñu jot a génnee tuddee ko fu réew mi toll. Donte ca fin bi dañoo waxoon nag mawti booy yóbbu xamal ñi ngay yóbbu. Ki nga xam ne mooy Oustaz Mouhamed Mbaye nee na nag waa Akhlou Brick ñoom nag bi yoon dañoo dérapé, te li ñu wax teguñ ko fenn, te nag mawti buy yóbbu du tàggu kenn. Ba tax na nag li ñu wax ni dañoo juum dëgg dëgg dëgg, te war nañ xoolaat bu Bu ñuy woy wala bu ñuy génn, lan la ñuy wax? Mbir mbokk yi, ñu tëb wax li nga xam ne nag moo nekk mbiru politique. Donte nag tey gis nañ ne fu mu ne nii Sénégal politique bi tàng na jër, waaye dañuy sol suñu dàll dem foofee ca Yoff. Mouvement bi nga xam ne moo tudd Jàppoo Ànd Suqali Suñu Yoff, ki nga xam ne nag mooy Moustapha Tall nekk seen leader, moom moomay muy laaj li nga xam ne mooy mairie Yoff. Moom moomay ñu tudd futur maire de Yoff, l'homme social, l'homme au cœur social. Moom nag ay naataagoom génn nañ indi ay leeral. Porte parole ba, ki nga xam ne mooy Pape Ngom, nee na mbir yi nga xam ne dañ koy jot a xew ci wax ci jote diggante ki nga xam ne moo nekk Abdoulaye Diouf Sarr ak ki nga xam ne mooy Moustapha Tall nekk seen leader, dara amu ci. Moom Moustapha Tall musul dem ànd ak ki nga xam ne mooy Diouf Sarr wala di ko dem pour jàppale ko ci li nga xam ne moo nekk ci élection yi ñuy jëm dënmal, wala di bokk ci li nga xam ne mooy mouvement su ki nga xam ne moo nekk Diouf Sarr. Moom nag ci ki nga xam ne mooy Pape Ngom, mu ngi xam ne rek ne ki nga xam ne mooy Moustapha Tall àndut ak kenn, benn njiit la am, mooy son excellence monsieur Macky Sall. Te nag moom fu mu ne nii bu yeboo ñëpp wàcc te xam ne day bëre force. Bu yeboo nee na ñi nga xam ne ñoo nekk ay adversaire am nañu wàcc, xam ne Moustapha du leen may yoota ci li nga xam ne mooy mairie Yoff boobu noonu. Te nag nee na temps samp na ndëndam te ñëpp xam nañ ko. Te fu mu ne nag ki nga xam ne mooy Pape Ngom mu ngi xam ne nag ñi nga xam ne ñoo nekk waa Yoff nañu wàcc waaj bu baax a baax te xam ne seen doom Moustapha dafa soxla mairie boobu noonu te dañ ko ko war a jox, ndax moom mérito nañu jox li nga xam ne mooy Yoff boobu nga xam ne fu mu ne nii daa jot ñu changé li nga xam ne ñu fa nekk. Man nag du sumay wax, waxu Pape Ngom la. Li ci am ba am mooy jàpp leen waa mouvement Àndoo Jàpp Suqali Suñu Yoff. Nee nañ nag fu mu ne nii bëre force, amul delloo avance, ndax ñoom seen leader pare na te fu mu ne nii kum dóor nga daanu. Ñoom daal noonu lañ tuddee mbir bi. Nee nañ seen ki nga xam ne moo nekk seen leader di Moustapha Tall ab làppataaka bu métti la yor lépp rek ci élection locale 2022 yi. Kum jàkkaarloo ci adversaire am, bu la dóoree di nga wàcc, ndax nag soxla fu mu ne nii lenn lu dul mairie Yoff, defaraat Yoff. Mbokk yi, nes tuut ñu bàyyi leen ngeen seetaan vidéo du jour.
Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Dafa am lu ma bëgg a leeral quoi. Xam nga li ma la wax, xam nga dama ñëw TikTok sowu Sidi Diop, yaa ngi dégg ne dafa neex apprécier TikTok ko mu katt nday àdduna bi. Am na ñu ma gis nag ñuy sinap naan ay Adamo, lu tax mu koy TikTok, lu tax mu koy defal promotion, lan moo tax Adamo di apprécier sowu Sidi Diop, nangam nangam. Moom Faramaaren la. Man Wally Seck rek laa bëgg. Képp kuy way ci àdduna bi, barki Serigne Babacar Sy, loo mën a génnee clip boo mën a way, Wally Seck la muy génnee ko dàq fuuf, te moo la dàq way. Fa muy wayee xale du fa egg sax ba fay am. Mais lan mooy TikTok? Sidi Diop génnee la lu neex, nga ne nim neex lim génnee neex na, nga TikTok ko. Ah, loolu dalay sensé wala dalay yokk? Pourtant Sidi dafa mën a way, ñëpp a mën a way, yaa ngi dégg, mais kenn du Faramaareen bi. Man deretu Faramaareen mooy daw sama yaram. Man Faramaareen laa, man Wally Seck rek laay bëggee, du ma ci jóg mukk ci àdduna bi, mukk. Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Takk leen écouteurs yi, takk leen écouteurs yi. Ñetti cas laa am. Première cas bi mooy maire bi Pikine la dëkk, du ma tudd turam, Pikine la dëkk, yaa ngi dégg. La daloon maire bëgg fàllu te mu nekk Kër Massar moo ko dal. Moom da doon jël vidéo di ko envoyé jëkkëram, Amérique la nekk, di ko wan data bi lëf li, yaa ngi dégg, daal di juum dugal ko ca groupe famille ba. Léegi nag ba ma jot si nag, man sax maa wax ko ci bu ko dugal. Deuxième cas bi, kii ngeen di gis nii, Odile Diatta la tudd, yaa ngi dégg. Moom tamit dafa jël weeni nan ko nii di ci dugal lu kenn xamul, jàpp data bi di bulli mel ne ku yor data golo. Woo naa ko téléphone, mu naan du man nag, sama xarit laak nangam nangam. Ma ne ko boo fi nekkee di seral sama yónne wu ci guddi dinaa daqaar sa ndey gooy booy yi, duma leen baal, dinaa wax ko ci mu kat sa ndey ci set bi. Beneen cas bi, Mariama Diallo la tudd. Kooku maa ngi ñëw ci moom, woo lëfal ndeyam, mais maire bi moom baal naa ko. Audioom yaa ngi nii, mën naa koo teg ak kiyam yi, mais du ma ko def, baal naa ko. Gars yi, maire bi doon photo data bi juum dugal ko ci groupe famille bi laay woowaat nii. Man li may baale bëriwul, mais xaaral rek, déglu leen ma ñàngal tuuti. Maire, gis nga vidéo bi ma def, def naa vidéo ba jéggal la, ma ne baal naa la, duma la wane, mais lii bu mu la dalati de. Lan moo tax ngay def genre vidéo yi? Lu ko waral?
Maa ngi jégalu de, sama jëkkër laa ko doon envoyé rek.
Waaw, léegi boo ko doon envoyé di loolu di envoyé sa jëkkër di juum ba koy dugal ci ay groupe famille, wala yow téléphone xamoo ci lu bëri?
Déedéet, dëgg Yàlla xawma ci lu bari.
Gis nga boo defatee genre yu mel nii, dama lay dugal de, duma la baal. Xam nga lan moo tax ma jéggal la? Xam nga lan moo tax laa wax? Njaga Euro moo ma woo, yaa ngi dégg, ñaan ma ma may la, yaa ngi dégg, ménagère Wally Seck, sant ko gërëm ko, moo ne Pikine la dëkk, fa la juddoo, ku dëkk Pikine mi ngi may ñaan ngir Yàlla ak Yonent bi ma jéggal la, looloo tax ma jéggal la. Mais mère, lii bu mu la dalatee, bu la dalatee ci biir nga jëm directement, dégg nga? Ok, baax na. Léegi nag amal jàmm, baax na.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki àdduna, mbokki Sénégal.
Ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex, di wax ne maa ngi nuyu mbokki téléspectateurs yëpp. Waaye xam naa ne la woon mbokki téléspectateurs yi noonu la ñu wax téléspectateur boobu moom baaxul. Ah, saa baal ma dégg, maa ngi wax, maa ngi nuyu journaliste yi rek.
Nga ne yaa ngi nuyu.
Journaliste yi. Mara, jëlal iPhone bi boobu.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Lii leen fi indiloon seen taxaw seetlu. Di leen sant, di leen gërëm, di ñaan jàmm ci réew mi, di leen wax ne leen woy leen di abonné fii ci Dakar Live TV. Jërë ngeen jëf.